Liggéey ba nii lan tooge woon, ngeen ñëw jël ko, jàllale ko, ñi ci war a jot ñépp jot ci, ba mu yaatu ba mel ni ñi ci yéene def bari nañu ci def. Waaye ba tey it yéene ji nuy wax ni rek nu ngi sant Yàlla, ndax puus bu dee waar la ma ni puus nañ ko ba sori na, waaye desandi des na joppit nag, ndax raase na bañ a xadd. Waaye nag yeneen yi ci ëmb yépp ci ay bunt ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak raax yaag yépp mu ngi dinu xaar. Nuy wax ni képp koo xam ni Yàlla dogal na nga man am loo ca mën a barkeeloo, ba tey nu ngi lay tàllal sa sun loxo. Liggéeyub Yàlla la, liggéeyub lislaam la, ñépp a ko bokk. Man amila saalihan fa li nafsi. Képp ku jëf lu baax mu yiw, Yàlla dina la ko fay. Kon payug Yàlla yal na wàcc ci umma lislaam bépp. Koo xam ni yëngu nga ci walla nga am yéene yëngu ci walla ku mu doon ku ne, yal na Yàlla fay la yow, ubbi la bunti xéewal ba nga yëg ni yëngu nga ci, def nga ci. Ku ci aman yéenati ak séegoo it, yal na Yàlla yàkkalil la sa yéene ba lu Yàlla namm nga mën ko cee barkeeloo, barkeeloo ko ci. Su ko defee itam, Sénégal gi yëpp, jullit ñëpp, réew yëpp lañ ci sant. Di santit gox bi ci seen taxawaay, ndax bi ñu commencé dëkk yëpp ñoo daa bàyyi seeni itte. Dimanche bu jot, yaakaar naa am nañu at benn génn lu ñu benn dimanche. Dimanche bu ñëw dëkk yëpp ñooy ànd ñëw fekk si waa nga xam ñu di ci mënante, kenn ku ne di ci def sa ñaq ak sa alal ak na mu war a yelle. Boo fekkee ñuy liggéey, da nga leen di yéem sax ci cawarte ak kii ci sima jaxase teel ko seen bopp. Te it bu fekkoontoon ni du yooyu taxawaay, bala noo wut ñu koy liggéey ba muy sottal, dinanu ñàkkaat lu baree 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 bare. Liggéey bi nag ni mu demee yomb naa xam. Kii Mamour mooy entrepreneur bi ko yor, ndax neex na ngay liggéey lu wuti ku la liggéeyal, waaye dàq na fa nag ngay liggéey lu la ngay liggéey sa njaboot man ko. Moo ko yore ci na mu gën a rafete. Te noonu Yàlla rek la ñuy seedeel nu gërëm. Kenn ku nekkit la nga ci man. Bu fekkee wàllu installé courant bi ba tey, seen mag, seen kilifa, loolu Seyna moo ko, kii Moussa moo ko yore, di ci def kem te lay kantana. Loolu lépp nu di ko sante Yàlla, ndax bu dul woon lu ñu man it ñu wut ñu nu ko manal, kon seen alal la. Kii toog nag moom moo nekk ci kanam, ndax nun daanaka bu nu gisee rakk ay doom taxaw, ñu feggoo, ñu yor la ñu war a yor te teg ko ci anam ba ñu ko war a teg, nun loola alhamdulilah noppal nañu. Nu ngi leen di sant ci taxawaay, leen ñaan ngeen gën a góorgóorlu, gën a mànkoo. Sëñ Mamour waxoon na ni ñu ànd nekk sa yoxat, kenn du ñëw rek yëkkati leen damm, waaye benn bu rucc ko kuy wut niit ku ne mën ngaa for bennaat yooyu dem niitoo ko. Kon nii ngeen ànd nekk sa yoxat, nga xam ni yéenay ànd di diisoo, di yëkkatindoo, di tegandoo, loolu rek lañ leen di xaar.